Guddig juróom benneel ga, ku ca julli ñaari rakka, rakka bu ci ne gannaaw faatiha qul huwallaahu ahad 12 yoon, mooy 12 fois, mel na ni ku julli ca maqaama Ibrahima 1000 rakka, julli ca jàkkay Kaaba ga 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, leel 1000 ñu xiif, te bu ñaanee dees na ko nangu. Mel na it ku jox dog xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp dog dogu. Bu faatoo it ñu bindal ko ku dee, bu faatoo it ñu boole ko ca ña dee ci jihaad, te dees na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam it dees na ko ko defal bu bokk sa deru àjjana ya, te buy dekki dana dekkiwaale leer gu mel ne jant bi, te di xeeñ gëtt ga gën a neex, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab, te sa mbooloom yonent ya lay bokk su ëllëgee. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal te nangul ñu suñu koor te nangul ñu seenu koor. Bépp xeet jaamu Yàlla bu ñu ci def, Yàlla na ko Yàlla nangu, nangul ko mboolem mbokku julli yëpp.